Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Saa su nekk noonu lañ ko defaatee tey, ma ànd seeg sama consoeur muy Fatma Dia, ñu ñëw toog ak ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw. Diggante Niang bu Ndaw la woon ak Bour Sine, coow li bëri woon, xas-xasloo bi bëri, mais lépp ci jaayoon combat bi la. Yàlla may ndam ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw, ñu koy wax félicitation, di encourager ki nga xamante ne mooy Bour Sine, di ko wax ne ki ko daan war na ko daan. Làmb la, mënut a weesu làmb. Ñaa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Paul, maa lay fay bu baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Xam nga su ma doon toog sama jumukaay seex, di leen nuyu bu baax, nuyu seen waa kër. Waaw, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Gis naa tamit mobilisation bi, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu waat ñëpp.
Fatma Dia, ñu ngi lay nuyu.
Aja Paul, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu fi nekk. Comme que ñaa temps amul, wax dëgg Yàlla daf ñu ko def rien que pour cër bi ñu jox, comme que day génn. Aja, nañ doxal ci question yi daal.
Ayca ñaa, ñu ñëw ci combat bi. Yaakaar naa waxoon nañ ci, mais dinañ ci waxaat. Dañuy ñëw directement si sa diggante ak Bour Sine. Bi arbitre sifflé, mu ne biñ ko jëlijee, mu ne xam na pièce bi ngeen ko teg, da ngeen koo bëgg a 11 te ku ñuy 11 ba tax na tey mu mel ni loolu moo ko teree xeex. Mais dañoo ñëw, ñu doon xaar xeex comme ni nga ko waxee woon. Lan moo waral ñàkk xeex bi?
Man xeex naa kay, xanaa si combat bi.
Non, comme sampu jaaga taxaw 5 minutes.
Moom moo ko bëggul, moom moo daw samp jaaga bi di. Moom moo daw samp jaaga bi, ñëw bëri si. Mais ma bëggoon xeex ak moom, wane na ne waa làmb man sama complet. Nee naa la àdduna lu ci nekk rek daa am app bu ci jógee day ñëw. Man xeex laa njëkk a jàng. Waaw, sax xeex laa njëkk a jàng, sant Jacques Chirac. Boo yaa moom ma fa fayaloon ba bëri gu ma sax arène.
Ah bon?
Sant Jacques Chirac si Père Tony, maa ngi koy ñaanal suñu borom bi yërëm, xale ko àjjana. Jàng naa xeex bu baax, mais ak coach Ron ñoom sil, mais nekkul na làmb da ngay ñëw mën lépp, wane lépp, parce que combat yi si kanam bëri na. Waaw, mooy loolu.
Yéen ñaar ñu gis ngeen jàppante, nga mel ni ku wàcc jugaat. Gars yi ne bu entraînement amutoon tey musiba dafay am.
Waaw, foofu Foofu dama ko dóor gauche, mu daw daal may sàcc, bëgg ma dóor plaque, ma génnee sama loxo.
Amoon foofu lan?
Léegi bu ma ko fàqee, léegi man jàpp ma ci ngemb li, te su ma kat appui, léegi ci laa génn tas yaakaaru bëri bi, jàkkaaroo waat ak moom.
Foofu da nga gis ne xëy na bu xawoon oyof bëre dina am.
Non, am na doole moom. Non, bëri nañ buur, am na doole na, parce que ma ko fàqee dafa raam jug.
Non, jàppoo ne maanaam bi mu la fàkkee noonu nga rëbb, da nga ne boo xalaatul woon quatre appuis mun na am.
Non, man maa ko fàq mu rëpp quoi, ma féete ko kaw, mais man foofu instant jàpp ma quoi pour egg action, moo tax ma bàyyiwaat.
Pour mu jóg laa wax, diisul, jàppoo ne daa diis.
Non, man maa ko bàyyi fu ñu defaat leneen, ma daanee ko neneen. Action kenn du ko forcer.
Maanaam yaa def lu la neex.
Waaw, action kenn du ko forcer.
Fatma, doxal.
Aca ñaa, sa diggante Bour Sine laa yor. Da nga bëreek ak say morom, tey nga jël sa mag muy Bour Sine, nga jël ko, coow li bari ci cadre xeex. Nga am loo ñu wax ba nga jógee voyage ne combat bi dafa am foo ko teg, ne te Bour Sine li nga waxoon yëpp tey da nga koo jëfee tey ci biir combat bi. Ñaar doon natt boppam wala tey da nga doon won tey mbër mi moom moo ñëw?
Non, dama am lu ma métti, xam dama am lu ma métti. Dama jël am, du ma tudd turu kenn sax. Da am combat bu ma bëre mu war mu yàqu, ma jël Tapha Gueye 2, ma dégg lu ne. Yaa may dégg? Laa mujj yàqu, ma dégg si wax yu nekk, parce que man li ma fi def waruñu ko fàtte.
Lan nga dégg? Lan nga dégg?
Am na ba ngéwal ku ko daan rek daan rëm.
Dëgg la.
Loolu rek jeexal na làmb. Yaa ngi dégg? Daal leen ku si ne nga yóbbu top 5. Gars yi Jox ci moom quoi, loolu ma gënoon metti nag, moo tax ma vasé wu jël Bour Sine pour wan ni leenee daal mënoon woon defar rek.
D'accord.
Waaw, loolu
bi nga daanee Tarbaxa, loo dégg?
Non, comme ça, waaw, mooy loolu. Te xam ne Lamb daa doon sëfe rek.
Kon du combat. Du combat.
Koo xamante ne nii dem nga Gambie voyage, def sa xaalis, ñëw ba semaine combat, ñu ne ki nga bëri du bëri, man dara toog nar a perte. Man dara toog tam contrat normal tënk ma nekk sama yoon. Moo tax.
Loolu taxoon nga doon
Moo doon, waaw, moo tax ma dem jël Bour Sine bu diis bi, ñëpp nu mën a mujjee génn, ma jàpp ko daan ko.
Waaw, gis nañu tamit nga voyagé dem Maroc, nga def fa 3 mois suma juumul ak ay jours. Lan la woon pour voyage bi? Da nga doon yokk poids wala dafa am lenn loo xam te ne moom nga doon kii sa yaram? Ndax bu fekkee ci côté poids, macha Allah.
Du Bour Sine, sama carrière laay samp. Du Bour Sine laay moo tax ma génn. Waaw, dem naa, liggéey naa, am naa 120 kilos. Man nu ma neex mën naa ko toll si làmb. Waaw, ma ñëwee itam dindi waat naa poids bi ci ay semaines yu gaaw. Xam nga tey dama war a wan loolu noonu misaal la pour waa Guédiawaye, ñu xam ne suñu ma jàppalee dinaa nekk champion. Waaw.
Ñaa, gars yi ne ñi dem Maroc ñëpp ak ñaa dafa am différence. Bi nga nekkee Maroc, lan nga fa nekkoon ba tax nit ñi ne ñaa bi mu demee Maroc ak ñi demoon différence am na?
Man ba ma demee Maroc, 5 heures du matin laa doon jug. Fi ma doon entraînement ville dafa xawoon a sori. 5 heures du matin chaque jour, 5 heures du matin laay jug. Ah, ma jël taxi, sama xaalis di jeex, ma jël bis bi. Waaye di jël bis bi, toog si bis bi di entraîner suba ak ngoon di ñëw. Pour nga gis ma Maroc sax, ma génn ci mbedd bi entraînement, nga ma gis ma jóge géej, barki borom daaw géej ak jour màggal Tuubaa bi noonu laa génn toog si gars yi. Parce que tey xam nga, waaw, sama famille ñu leen war a dimbali quoi. Waaw, dañu sonn, sama papa dafa sonn Géejawaay, amu fi kër, amu fi dara ba gaañu. Waaw, dama doon ñaan mu fekkee lii. Sama yaay sonn, sama ay mag sonn, man waruma fooyee sama bopp. Waaw, sama famille dañoo sonn pël fi, dund naa fi lu ne. Fi ma nekk nii dund naa fi lu ne si àdduna. Waaw, sama papa doon dawal taxi di bañ di siiru taxi. Waaw, ba xëy gaañu, bàyyi ma ak sama ay mag, Yàlla def dara si man. Kon loolu du ma ko caaxaanee quoi. Waaw, pour man su ma toogee sanguwuma du ma ko xalaat, mais su ma toogee du ma entraînement dama koy xalaat. Dama war a jàppale sama famille.
Ñaa ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ci combat bi. Gis nañu da nga simmeeku, ñëpp apprécier par rapport ak Bour Sine. Ñu ne Lac de Guiers chaque jour finition bi Lac de Guiers moo koy def, wala tey finition bi ñaa moo ko defal boppam? Ndax gis nañu ay quelques entraînements nga entraîné ak ki nga xamante ne mooy Lac de
Non, Lac de Guiers entraînement Lac de Guiers, c'est que nit ñi maanaam li ñuy wane noonu, loolu ay séquence la rek. Xam nga tey Niang bu Ndaw daa am image. Tey man sama génération dafa maanaam moo fekke publier entraînement, damaa fekke génération boobu. Nekkul maa ko war a génne quoi, sama génération la, yaa ngi dégg. Léegi man loolu noonu ñu leen war noonu ay science la rek. Loolu du entraînement, loolu ay science la leen woon dagg-dagg rek. Mais li may liggéey la rek du ma ko sax wane.
D'accord, mais liggéey ngeen.
Du lu ñuy entraîné dëgg. Loolu du génn.
Mais liggéey ngeen.
Non, bu baax.
D'accord.
Liggéey nañ une semaine contact, mu simmeeku contact ak man, bàyyi léppam contact ak man, di jàppante ak man, di simmeeku, di mbëkkante ak man. Di contact. Xam nga kooku aw ma fayam daal la dëgg. Waaw, victoire bi dama ko may, di ko wax ne ko man maa ngi sukk say tànk rek. Waaw, sa rakk sa lépp laa. Di ko ñaanal combat mu Siteu, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guy incha Allah. Macha di ko ñaanal ndam Alioune Seye 2. Waaw, waaye wàllu yëpp di ñaanal cat bu wàllu gars yi am combat ñëw bëri comme man.
Ayca, ñu ñëw si sa adversaire. Xam nga lambu day tàngal yaramu nit. Ñu jëli ko mu ne ñaa bu ma daanee ma bàyyi lamb. Tey lan nga koy wax ci loolu?
Non, loolu dara, waxul làmb la rek. Loolu moom du dara, loolu waxul làmb la rek. Bour Sine.